Déplacement bi ak naaj bu tàng bi ak weeru koor wi ñu nekk, ma ne dañuy am gan, ñëpp bàyyi li ñu doon def. Tey ku gis lii rek ci 2 fan nga xam ne nit ñi mënuma leen fay. Kon maa ngi nuyu bu baax monsieur le ministre, di nuyu monsieur le gouverneur, madame le gouverneur, parce que sama xol gën naa sedd. Di nuyu délégation bu am solo bi nga àndal ñëpp, waaye di nuyu Haut Conseil des collectivités locales bi toog di suñu doyen, di nuyu maire yi yëpp, rawatina suñu maire. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu invité yi yëpp yi fi ñëw, waaye di nuyu suma mbokk yi di jigéen ñi nga xam ne lu ma sumb rek suñu koy mën rek ñoom la. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu nag suma staff technique, parce que dañ ne peccum liir bu neexee ndey jaata jàpp ca mbagg. Tey jeunesse bii ñoo jàpp ci FEPROMAS. Ñu am lu tuuti loo xam ne mënoon na leen caay bañ a fekk, mënoon na leen bañ a wax ne lii du ñu fi doy pour ñu toog Sénégal, waaye defuñ loolu. Dañu bàyyi lépp luñ doon def, ñëw na yéen suñu yaay yi, yéen suñu mag ñi, lépp lu ngeen jàpp dañuy ñëw jàpp ko ak yéen. Mu neex ñu trop, ñu téye leen. Ñu mënoon a dugg ci gaal yi, dugg ci bateau yi, defuñu ko. Ñu toog nekk une trentaine de personnes, ñu yor leen, ànd ak ñoom depuis 2012. Su ma delloo see nag di wax rek, monsieur le préfet, monsieur le ministre, tey FEPROMAS bi nga xam ne nii moom lañ jiite, ñu ngi ko créé en 2012. Tey ñu ngi nekk 2563 membres, 1081 femmes moo ci nekk. Ñu ngi nekk ci 22 communes ci 3 régions: Kaolack, Fatick, Kaffrine. Ñu ngi nekk, dañu composé ay réseau. Réseau yi nekk nañu 20 réseau. Réseau boo gis nag am na ay groupement yu bëri yu nekk ci biir réseau. Tey noonu la ñu composé ci gox yi. Su ñu demee ba buntu nawet jot, gestionnaire base de données yi may wax, jeunesse yi dañ ci am ñoo xam ne ñoom ñoo ñuy enregistré. Donc ñooñu ñooy def ay expression besoin ci kër yi, ñu xam lan lay soxla ci banque bi. Gestionnaire bi dajale ko, ñu dem yóbbu ko ci banque bi, signé ak moom convention, mu ñuy lever ay fonds. Ba ren yaakaar naa ñu ngi ci 280 millions yi ñu def ci engrais ak semence ak urée. Waaye buñ ko amee ci la ñuy luqati def tuuti, jënd ay xar yu jigéen pour dénk ko ñi nga xam ne ñu ngi ci xaw a ville yi te bayuñu te nekk ay membre di continuer seen nawle. Te organisation boo ci bokkee, service moo tax nga bokk. Loolu aussi tax na ñu ne FEPROMAS du yem ci mboq, ndax ni muy def ci mboq noonu lay def ci dugub. Gis ngeen dugub bi, noonu lay def ci gerte. Bu ñu demoon ci magasin bi, opératrice lañ, dañuy jox état gerte. Waaye soo demee ci maraîchage bi, bu yàggul suñu assemblée générale, ndax at bu ne dañuy organiser assemblée générale, bilan activité yi, bu yàggu rek la ñu séddale 3125 kits pour maraîchage. 3125 producteurs ci seen loxo dem na ci ba kenn ku ne jot na sa matériel maraîcher ak sa ay. Donc loolu soo gisee ñu koy def mooy accompagner suñu mbokk yi, ndax ñun bu ñuy door en 2002 boobu ay bons impayés ñoo doon am. Suñu parents yi ay gan ñoo doon ñëw jël seen alal dem. Ñu jàng tuuti, ñu ne waaw, comme ñun lu ñu jàng ñi ñu ñëw di ko def dañoo jàng donc pourquoi du ñu organiser di leen jàppale, di leen gunge ba tey fi ñu yegg ñu yegg. Donc tey bokk naa ci jigéen ñu njëkk dugg Sonacos, doon yóbbu camion di jaay gerte. Loolu buñ ci duggee, FEPROMAS taxaw. Buñ koy sos métti woon na trop, ndax dañ ko sos ay ruq-ruq lañ ko sos, ku ne day signé ay contrat, contrat yi am jafe-jafe. Ñi ñu ñëwaloon di ñu signé contrat, am ay loxo yu nekk yóbbu suñu 32 millions. Ñu ne ah, lii na bëgg na métti. Ñu ne kon nañ organiser, di am ku ñu tontul, di am ku ñu waxal. Loolu moo indi création FEPROMAS. Bi ñu ko créé ak léegi nag, yaakaar naa mboq boo demaan bu njëkk mën nga koo fekk ci magasin ñaari saak, mën nga faa fekk ay damitu lal ci magasin. Waaye tey magasin boo dem da nga fa fekk mboq mu fees del ak magasin bi fees del, da nga fa fekk dugub mu fees del. Te loolu accompagnement rek moo ko def. Mooy baykat bi bu nawet jotee day bëgg ku ko jàppale, ndax day fekk li mu amoon lépp dem na ci norme. Day bëgg ku ko jàppale, mooy fexe ba am ku ko tegal engrais ak semence, ne ko am demal bay. Waaye ci wàllu maraîchage mu am ku ko jàppale, ne ko am kat xar mi yóbbu sa kër nga yeew, su juree nga indi, su juree nga jël, soo jëlee jaay. Tey xar yi doom bu mu jur ku ko jaay am 200 000 wala 300 000. Te kër gu 300 000 dugg, 200 000 dugg, élève bu doon jàngi, même boo inscrire woon da nga inscrire. Kon monsieur le ministre, ñu lay wax rek ne kontaan nañ trop si ñëw, kontaan nañ trop si nga xam ne dañu boole Chaîne de valeur bi mooy kuy def maïs, fa ngay mujj ji mooy transformer maïs, transformer ko mu nekk aliment bétail, nga joxaat ko xar yi, xar yi lekk ko, mu duggaat ci kër yi, ñu jënd ko tabaskee. Kon chaîne boobu lañ bëgg a taxawal. Ñu bëgg nag muy yéen ñëpp ak président de la République, xam naa ne moom yitteem la. Ñun ñëpp nag ñu jël suñuy tànk ak suñuy loxo bay ci waar woowu ba fii ku fi ñëw fekk fi industrie bu mag boo xamante ne dañ fiy def aliment bétail, waaye dañ fiy def céréale locale. Ndax ñii kat am na ñu fi toog waxuñu de, waaye bëri na ñu fiy transformé, ñu fiy defar tigadege, ñu fiy defar dëwlin, ñu fiy defar leneen, ñu fiy defar farine composée, te loolu yëpp à base de maïs. Kon ñëw nga fi nga war a ñëw, sawar nañ sa ñëw bi aussi. Dañ lay bàttale rek nga nuyu ñu bu baax suñu président de la République muy Macky Sall. Bàyyi na yitteem en 2016 ne kan lay seet xuus région yëpp ne damay seeti FEPROMAS. Kon bu ndawam ñëwee dinañ ko wax ne ko kontaan nañ ci moom te duñu tàyyee kontaan ci moom. Ndax ba mu fa jógee dafa wax ministre bi ne ko jàppaleel ma ñii ci 10 tracteurs. Tey boo wëree kuñ tëb rek jox ko 10 tracteurs, deux seul tenant, 300 semoirs, 150 machines, ñun defal nañu. Kon il faut ñu gërëm. Waaye yemuñ ci, dañoo toog rek jigéen ñu baax yi ñëw ne waaye yéen xar yi nag, xar yi ñuy dégg, ma ne ah nañ bind. Ñu bind deux xar lañ defal, ñaari xar laa doon lañ bindoon ci projet biñ ko déposé. Ministre ba mu fa fekk, bi mu ko xoolee xam FEPROMAS, def na non, ñii kenn du leen jox ñaari xar, jox leen leen cinq. Ñu jox ñu cinq. Bi ñu ñëwee ñu commencé, ñu ne lii duñ ko séddoo, duñ ko séddoo, dañ koy defal abri, teg ko fi di jënd ay xar yu jigéen, di dénk jigéen ñi. Waaye keneen koo xam ne nii mënaguñoo jëndee moom te mu am xaru boppam, su ko andee mu coupereel ko mu mun a am race bu baax. Ñu dem un an, mu ministère bi ñëwaat dolliwaat yeneen cinq, parce que gis na ne ñu ngi dem. Xëy na foofu li ñu fiy wax rek mooy race bi nu ñu si gën a mën a jàppale mu gën a nekk race laadum, dinañu gën a jàppale ci variété lay wax ci race bi, parce que xam naa ne làmmiñ yi dafa xaw a voilà. Donc monsieur le ministre daal loolu laa la doon wax, di waxit nag ne ñi ngi fi bàyyi muy suñ administration bii, muy suñ élus locaux yi, ñu ñuy jàppale la. Ndax fii kat 1 hectare la nekk ci route nationale RN4, yombul nit yëkkati ko jox ko nit. Te loolu biñ koy dox dañoo dem gis borom dëkk, ne ko borom dëkk, ñun dañoo bëgg fu ñu dëkk. Mu ne ah yéen da ngeen bëgg fu ngeen dëkk? Ñu ne waaw. Mu ne kaay leen tey ma wan leen fu ngeen dëkk, waaye bu ngeen paree nag dem leen ci mairie bi ngeen bokk mu defal leen délibération, parce que moom moo leen mën a defal délibération. Bi ñu defee délibération bi taxawul, ñoom ñu délibéré ko muy commune. Waaye yemuñ fi, bi ñu ñëwee dañ ne ah booy ñaan nag ñu may la, yow dafa am loo ciy def. Membre yëpp ñu daje, ñu ne nañ joxe sa engrais bi, kon ku ne subvention ne ku nekk teg 300 francs ci saako bu nekk. Loolu tey moom lañ defaree bureau yi, moom lañ defaree clôture bii ngay gis. Kon ma wax rek encore félicitation waa FEPROMAS, parce que buñ ne nañ cotiser dañuy cotiser, buñ ne nañu adhéré dañuy daw adhéré. Xëy na ñoom ñoo gis lu tax, waaye xam naa ne daal jàmbaar lañ, ndax bor dafa métti. 100 nangam million, 200 nangam million nga jël ko jox ko ay nit, tasaare ko ay jigéen. Mois de décembre taxaw, janvier, ñëpp di naan fan laa lay peesalee, fan laa lay andil mboq bi, fan laa lay andil gerte. Yombul ci ay nit, te loolu buñ koy réussir ñoom la. Kon en tout cas dama kontaan trop, di gërëm bu baax aussi membre bureau FEPROMAS, jàpp nañ bu baax, waaye membre yi nga xam ne ñu ngi leb ñu ngi delloo jàpp nañ. Di wax itam ne administration bi dañ ciy jàpp bu baax. Bu yàggu rek xam naa soo seetaanee suñu image suñu assemblée générale bi nga gis monsieur le préfet moo ko présidé, te monsieur le gouverneur moo waroon ñëw am empêchement, waaye moom bu ñëwoon sax préfet dina ñëw, parce que moom ñun dañ koy wax yow yaay membre FEPROMAS. Kon administration mention spéciale. Ñu am beneen jigéen nag ci suñu sous préfecture, ma bokk ci arrondissement boobu, mu nekk jigéen, may ko dosé gars yi. Bu ma ñëwee ma ne leen yéen gis ngeen, gis ngeen de fu jigéen ñi nekk rek ñu ngi changé. Sous préfecture bi boo fa demee mu ngi ko changé ba mu mel ni or. Ah kon vraiment ñun jigéen ñi damay delloo sama bopp, ñun jigéen ñi macha Allah ngàcc gaalaama, waaye yéen góor ñi kenn du yéen. Kon maa ngi delloo kàddu bi, jërëjëf, kontaan nañ bu baax, voilà.
Ku ma tàccu sa loxo metti, ku ma ko xoole yow am nga ñaanu yaay, yow am nga ñaanu baay, waaye tàccu.
Ne